24 heures moo des ci ñu jëli Ousmane Sonko tëj ko ci kaso bi, gannaaw information yi nga xamante ni jot nañ koo jot. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Tey dama dugg ci àll bi, xool ci sous région bi yëpp jox bopp. Boo duggee ci sous région bi, benn tur ngay dégg, benn sëriñ ngay dégg mu nekk fi di bay waaram, muy sëriñ Mamor. Li tax nag ñu gëj ko, ñu li tax kenn mësu koo gis ci écran yi, nekkoon ci sous région bi di liggéey, di faj aajo, waaye nag bëri njariñ ca moom. Looloo waral kenn mësu koo gis ci écran. Looloo waral lu baree baree bari. Tax ñun waa Allô Sénégal, bi ñu yëgee xibaar bi, ne faw ñu dem ci àll bi, xool ku mën, xool kuy gis, xool kuy jëf, ñëpp di ci teg seen bët, ñu génne ko ba Sénégal yëpp gis ko. Te kiñ jàkkaarlool du kenn ku dul Serigne Mamor. Jëmm ji ngeen jàkkaarlool, mbokk yi, boroom xam-xam la, boroom kurus la, boroom asraar la, te nitu Yàlla la. Di waral set bi tolluwaayu réew mi, Ousmane Sonko, 24 heures moo des ngir ñu jëli ko. Sëriñ bi dem ak kaay, faw ñu wax ci loolu. Waaye nag dinañ wax ci Adji Sarr mi def appel. Dossier bi taaloon na réew mi, plus de 30 morts, mu ni doyul. 2 ans d'emprisonnement Ousmane Sonko, mu ni doyul. 20 millions yi ñu war a jox Ousmane Sonko, Adji Sarr ne doyul. Mook avocat am bi kii di El Hadj Diouf, lu leen ciy xaar, sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom. Gis nañ mbëri Balla Gaye génn di défendre ñi nga xam si moom mooy nervi yi. Sëriñ bi dina ci wax, ndax am na ci ñoo xamante ni jëflante nañoo ak ñoom ci baatin bu wér, moo xamante ni duñ déglu ku dul moom ci ay ndigalam. Dañuy waxtaan ak moom ci loolu. Waaye sëriñ bi du tàggatoo mukk te waxul ci ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye, di mbokk taalibeem bi nga xamante ni caabi féete na ko ginnaaw, mu feebar lool, tëdd ci lalu hôpital. Moo tax balaa boobu dañuy bàyyi sëriñ Mamor bi nga xamante ni moom la réew mi yëpp jox bopp jamono ji, mu nuy mbokki internet yi nga xam ne ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulillahi allazi bi ni'amatihi tatimmu salihatu. Lamine, ñoo ngi leen di nuyu, yéen waa Allô Sénégal, di leen ziyaara te di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax.
Macha Allah.
Di nuyu mboolem kilifa diina yëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam lil muridiya, yàlla na suñu boroom bàyyi ko fi lool ak mboolem xalifa généraux yëpp. Waaye di nuyu mbooleem ñi nekk ci biir réew mi yëpp ak ñi nekk ci biti réew yëpp. Kon Lamine, xam naa ni nuyoo bi mënut a gudd. Kon ñoo ngi lay déglu rek, incha Allah rabbi. Te lépp loo xamante ne rek ñoo ngi ko fi wax, mu nekk njariñ loo xamante ni njariñ lu wër ci askan wi yëpp la, ci kàttanu suñu borom.
Jërëjëf sëriñ bi. Boo duggee ci àll bi, kenn la ñuy noyyee, kenn la ñuy waatee, kenn rek la ñu gëm, muy sëriñ Mamor mi nga xamante ni moom mooy borom ijaaba. Réew mi tàmbale nañ koo xam te donte ko mosoo génn ci écran. Loolu nag jaaxal ñu bari, te koo ci laaj danaa na li ma gën a yéem ci sëriñ bi mooy lum la wax danga ciy teg bët. Mu mel ni wàllum seet da nga cee toog ci loo xamante ni réew mi faw ñu découvrir ko.
Waa Mouhamadou Lamine, li nga wax dëgg la, mosunoo feeñ ci wàllu écran. Li ko waraloon nag mooy nekk doon gëstu dëgg-dëgg xam-xam.
Allahu akbar.
Ndax mooy li am solo.
Ndeysaan.
Ndax dëgg-dëgg xam-xam mooy di def loo xamante ni doo ko làmbatu. Ci fànn yëpp. Ci wàllum seet moom nga wax. Nga xamante ni bépp mbir moo xamante ni rek ci kaw suuf, mënoo cee jëflante wala nga def ca dara lu dul danga kaa seet ba xam lan mooy cëslaay la. Kon ceet mooy li nga xamante ni moo la njëkk cib sëriñ. Seet googu noonu nag, sunu borom def na mboolem xeeti fànn yi ni seetee mbir. Sunu borom def na ñu gëstu ko ci côté bu nekk, ba am ca ay kawteef.
Macha Allah.
Moom seet. Nga xamante ne lépp loo xamante ne jëflante ko noonu koog doomu aadama, suñ ko ca waxee, moom macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, kon seet moom lu am solo la te suñ borom defal nañ ci xaas.
Macha Allah.
Incha Allah.
Waaye leneen tamit luñ la defal xaas, lu jaral nit mu taal otoom dox dëkk ak dëkk ngir jotee ci, mooy téere gi ngay joxe ci kàttan. Duggaguma ci sunguf si, duggaguma ci jat yeeg leneen ak leneen, ci téere bi nga xamante ni yaa ngi koy jox ci kàttan. Te téere bi sax mën naa ni moo gën a am doole que kiy joxe téere bi, moo gën a siiw kiy joxe téere bi.
Waaw, loolu dëgg la ci wàllu kartan. Kartanu góor moom, li ma ci faral di wax, képp koo xamante ni judduwaale ko ci sa biirub yaay, soo dikkee ci ñun, ñu faj la.
Alhamdulilah.
Moo xam ki télé bu mënatul dara la. Moo xam ki nga xamante ne awraam dëgërul la. Moo xam ki nga xamante ni tey suy séq ak jigéen, bala moo yëg sax mën naa yëg boppam. Wala moo xam ki nga xamante ni tey Bu nekkee ci kaw jigéen diir bu gàtt mu daal di wàcc, nga xamante ni dafay sonn ba dootul mën a te dara. Wala moo xam ki nga xamante ni lu jigéen gi def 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 awraam du mën a jukk. Fi mu tëdd rek du fa mën a jukk. Yooyu yëpp tey instant bi ni am nañ ci solution yoo xamante ni ci kàttanu suñu borom moom leneen la.
Waaw.
Solution yooyu nag dañ ciy présenté benn.
Waaw.
Téere bi mën naa ni mosagu leen ko gis fenn.
Déedéet.
Téere Dañ koy takk.
koy dégg rek. Waaw.
Téere bi képp koo xamante ni takk nga ko.
Waaw.
Nga nekk ak jigéen. Ci kàttanu suñu borom.
Waaw.
Lamine, lii lu yéeme ngi nii, Lamine.
Allahu akbar.
Lu yéeme ngi nii.
Téere bi.
Loo xamante ni nit mësu koo gis. Kaw teef la ci jigéen ak góor ci sëy.
La ilaha illallah.
Soo ko takkee, bu la neexee mën ngaa teg sa baraada ataaya di ataaya, yow ko góor ki, ci kaw jigéen ki.
Teg baraada ataaya.
Di ataaya soo takkee lii.
Booy séq ak sa soxna.
Booy séq ak sa soxna.
Lii de ne ko ñëpp am.
Waaw, lii lu yéeme la loo xamante ni mosoo dox ba gis ñun la nit ki day joxe téere boo xamante ni ngir
ngóor gu mel nii.
Ngóor gu mel nii.
Déedéet.
Di nga gisee sunguf, di nga gis dara. Yor nañ sunguf.
Waaw.
Waaw, ndax sunguf bii tamit ci loolu lay dox.
Sunguf itam kenn demul mu des.
Waaw, sunguf bii ci loolu lay dox.
Def nay preuve am de.
Moom bépp góor boo xamante ni tey instant bi nii bëgg ngaa séq ak sa soxna ba mu bég.
Waaw.
Boo jullee timis ba pare, jël ci lu mat kuddu def ko ci kaas, def ci meew. Naan ko. Boobaa moom ci kàttanu suñu borom, xawma ku dul bég, waaye soxna si dina bég.
Alhamdulilah.
Waaw, kon wàllu kartan moom liñ ci yore.
Waaw.
Moom leneen la, ñi ko mos xam nañ ko. Ndax ñun wax dëgg fa Yàlla suñu borom dimbale nañu.
Waaw.
Liñ doon toog Sénégal bëriwul.
Waaw.
Tey jii nag dan maa forcé ci li may def. Ndax nit ñi ñoo dem ba xam ne kat, wax dëgg fa Yàlla, njariñ faaw ñu fesal ko.
Dëgg la.
Te ndeem instant bi ni àdduna day toll foo xamante ni lépp lu am original am na faux.
Waaw kay.
Kon ñi nga xamante ne ñoo yore original faaw ñu génn jàkkaarloog askan wi.
Dëgg la.
Ngir mën a jariñ askan wi.
Waaw.
Ndax xam-xam moom mooy ki nga xamante ne dafay jariñ. Te ñun ci loolu rek la ñu nekk.
Wallaahi.
Waaye kon mbir moom nga laaj muy wàllu kartan. Moom loolu liñ ci yor moom leneen la. Leneen, waaw, loolu moom lu ñu mënta wax la lépp sax.
Macha Allah. Waaye sëñ bi, ci daara ji am na luñ fi mën a tudd ak luñ mënta tudd. Muy lu ñu mën a teg suñu bët ñun ñii. Am na ci yoo xamante ni sax caméra mënu cee tegu. Waaye dañuy waxtaan ci daara ji liñ fi fekk. Fekk nañ fi xeetu samp goo xamante ni yaa ngi koy liggéey ba léegi.
Waaw Lamine, xeetu samp googu noonu.
Waaw.
Ndax samp gi buñ koy defal nit, mooy nit ki nga xamante ni dañ lay jël.
Waaw.
Raxas sa cat ba mu denc yow. Raxas sa yaram ci mboolem xeetu liggéey yoo xamante ne mi ngi ci. Ba mu denc ci yow. Ba nga xamante ne lu lépp dañ ci yow ba pare.
Waaw.
Ñu defal la xeetu samp goo xamante ni ci kàttanu suñu borom, buñ ko sampee ba pare ñoo ngi koy def ci guy. Képp ku mënta daaneel guy, mënatu laa daaneel ci kaw suuf.
La guy Waaw.
Képp ku mënul ci guy dara, mënul ci yow dara. Waaw, loolu samp googu moom noonu lañ koy defee. Samp gi nag.
Waaw.
Njaq lañ koy defee.
Ci njaq.
Ak yañ ca war a booleel.
Waaw kay.
Waaw, ci kàttanu suñu borom. Waaye suñ ko defee ba defal la ko ba sampal la ko, lenn leen ñu dem ba ci guy gu mag ñu daaj ko ca.
Waaw.
Woo sa rawxaan ak rawaani guy gi ci kàttanu suñu borom, suñ ko sampee ba daaj ko, lépp lu mënul ci guy gi dara du mën ci yow dara.
Sa rawxaan, rawaxaanu guy gi la ñuy boole.
Sa rawxaan, sa tabian la ñuy xool ak tabian guy gi, ndax garab gu nekk am na tabian. Garab gu nekk ànd na ak tur, turu suñu borom. Garab gu nekk ànd na ak ayatul alquran. Ayatul quran googu garab gi àndal.
Waaw.
Ak turu ismu layil ansam woowu turu garab gi àndal.
Waaw.
Ak ismu ak turu rawaan bi nga xam te ne moom la garab gi àndal, moom la ne booleeg sa tabian muy sa turu rawxaan, liggéey ci liñ ciy liggéey, dem ba ci guy gi def ko. Lépp lu mënatul guy gi ci dara mënatul ci sa jëmm ji dara.
La ilaha, xam-xam lu am la de.
Waaw, lépp lu mënatul guy gi dara mënul ci yow dara. Kon kaaraange it liñ ciy def moom leneen la.
Leneen la.
Waaw, leneen la moom.
Lu
Waaw, loo xamante ni sax mën nu koo wax, mën nu koo wax.
Allah.
Waaw, loo xamante ni mënuñu koo wax moom ci kaaraange.
Mais sëñ bi, dama wër Ndakaaru, wër ci yenn dëkk yi, mais damay dégg sëriñ si naan nopp bokk na ci li gën a jafe. Boole ñaari xolu nit dëppale ko. Ma ñëw nag fekk mu yomb la torop, loolu jaaxal ma nag.
Waaw Lamine, li ma la waxoon ci commencement bi, xam-xam mooy lépp.
Waaw.
Te gëstuwun gëstu yi.
Waaw.
Li suñ borom def ci ñun la, ñu génnaat doyunu, ñu génnaat dem gëstu ji ko.
Waaw.
Ndax boo xoolee Afrique fu ñu ci tegu suñu tànk ci xam-xam amul. Ngir gëstu ji xam-xam.
Ndeysaan.
Kon liñ ci yore, kon nopp googu noonu bu jafee gaa yi it, boo dikkee fii mu yomb ci ñun.
Waaw.
Am na lu tax.
Kon lu tax kon?
Waaw, ndax boo xoolee ci wàllu noob, ci wàllu rawxaan, noob boole ay nit dafa am tabian, ak loo mën di boole dafa am tabian boo xamante ni ci ngay jaar ngir mën a boole ñaar ñi nga bëgg a boole. Waaye dafa am ci ay jat yoo xamante ni tey boo bëggee boole ñaari nit, moom mën nga leen a boole. Dinaa ci joxe benn jat lu mel ni sa alali Muhammad wa alali Muhammad, salali Muhammad wa alali Muhammad, tuubi ruubi sukkar fornaani xernaani raw ga jumre kanŋaa bi wa muubi watanŋaa bi comme xam gaana xomtata. Boobu am na xobu garab buñ koy boole yow Lamine.
Waaw.
Soo ko jëlee ñaari xobi garab yooyu noonu daal di jël lem dappale ko.
Waaw.
Def te la nga cay def.
Waaw.
Wallaahi laasim, ñaar ñooñu instant bi ni di nga leen boole te kenn dootu leen mën a tàqale.
La ci jat dong.
Ci jat rek, sa alali Muhammad wa alali Muhammad, tuubi ruubi loo biru la suukar fornaani xirnaani rewar ga jumre kanŋa bi wa mu watanŋa bi comme dafa gaana xomtata. Am na garab goo xamante ni buñ ko jëlee boole ko ñaari doom, ñaari garab yi, def ci lem boole def ci lañ cay def dëppale ko ci kàttanu suñu borom, ñaar ñooñu dañuy ànd force te kenn dootu leen mën a tàqale.
Allahu akbar. Ñàkk leen seen néegu sëy.
Waaw, ñàkk seen néegu sëy yi. Bu fekkee ne ci wàllu sëy mooy xam ku góor ki ak ku jigéen ki, am na lu ñuy def ci wàllu néegu sëy. Ñoo ngi koy defee ci jat goo nga xamante ne sa alali Muhammad wa alali Muhammad comme benn ñettin ñettin kulan kalan kulan tantan kula jan jantan ñettali simbi nuur ñett maluta.
Oh.
Loolu instant bi nii am na lu ñu koy booleel fas ko.
Waaw.
Ci kàttanu suñu borom, bu fekkee ne jigéen la ñu jox ko jigéen ga. Mu def ko la mu koy def. Incha allahu rabbi gu borom kër ga dina ko jox bopp, topp ko te du ko sañ a bañ, te lu mu ko laaj dina ko jox.
Mais ñi nga xamante ni dañuy tey dañuy wor seen soxna yi, wala ñu wor seen jëkkër yi, wala ñu dem ba indi ay tànki ginnaaw, wala ñi nga xamante ni sax dañuy dem ba bu ñu leen diggee sëy ñu dem ba am ci yaakaar mais du am.
Loolu dafa am lu koy waral.
Waaw.
Li koy waral mooy des fois nit ki dina ànd ak loo xamante ne daf koy gàllankoor ngir moom moo tey des fois nga gis koo xamante ne yow Lamine da nga koy bëgg.
Waaw.
Waaye instant bii nii moom la mu àndal.
Waaw.
Mooy tax instant bii nii saa soo ko demee ne demandé mbëggeel.
Waaw.
Mu resité la. Loolu nag dafay am loo xamante ne tey jat goo xamante ne tey bu dikkee loolu ñu naan forcé.
Waaw.
Da koy forcé.
Dëgg la.
Jat yoo xamante ne tey buñ koy boole nit ak nit.
Waaw.
Moom amul day neexal rawaan bee wala nga neexal rawaan bee, moom forcé la.
Du neexal.
Du neexal. Sa alali Muhammad wa alali Muhammad nii ki tiiki mamulay laboosin bii di ko ji jate xëri xëri nit ñu xafale ak mafale. Ak lan koy booleel suñ ko boolee léegi moom.
Waaw.
Ma ay sëñ Lamine, xanaa tey moom yéemu nga.
Man jat yi nii dama Déedéet.
lu mel nii mosoo koo gis. Lii mooy force diggante.
Forcé ñaari
forcé diggante nga xamante ni tey instant bi nii amul damay neexal rawaan bi defal ko sarax ngir rawaan bi ngir ma boole ñii. Mooy force. Yéen rawaan yi da ngeen ànd ci force.
Mu neex leen.
Mu neex leen ak mu naqari leen, yéen rawaan yi instant bi nii tey da ngeen ànd.
La ilaha illa.
Loolu lu mu amul luñ cay xool ci dara.
Déedéet.
Ànd force.
La ilaha illallah. Tey mën naa ni émission bi neex na, ndax li ko waral dañoo digg dugg ci digg àll bi ànd ak sëriñ bi. Tey mu wan ñu loo xamante ni suñu bët mi ngi ciy doog a tegu. Dem nañ fu ne nag, waaye gis nañ loo xamante ni tey wax dëgg Yàlla dañoo sawar ngir génne ko, ndax xam nañ ni njariñ moo fi bari. Te ñun wax dëgg Yàlla yu ñuy luy jariñ sénégalais yi la ñuy bëgg di génne saa su ne. Moo tax tey sëriñ Mamor Allô Sénégal daf ko set ci spécial ngir xam-xam. Ngir li nga xamante ne rek moom mooy njariñal sénégalais yi. Sëriñ bi fa la ñuy jàll. Ousmane Sonko dañoo yëg ni 24 heures moo des ngir ñu téye ko. Buñ ñu ko waxee war nañ koo mën a gëm, parce que renforcer nañ sécurité bi nekkoon buntu këram. Doomam puy jàngi dañ koy palper xool ba xam yorul leneen ak leneen. Sonn na. Ci gone gu ndaw. Ousmane Sonko nag moo ñu gën a yitteel. Est-ce que jàppam dina yomb wala buñ nee ko ciix yóbbu Sénégal du yënguwaat?
Waaw, wax dëgg fa Yàlla yéen a ngi muy dugal ci loo xamante ni.
Waaw.
Sax nekkul sama mbir, ndax am na loo xamante ni tey ñun wàll bi nekk muy wàllu xam-xam.
Ndeysaan.
Ñu ci loolu rek lañ féete.
Wallaahi.
Waaye nag suñu borom dina def ci tabian doomu aadama. Ci nit koo xamante ne tey instant bi ne mbiram suñu borom moo koy yëkkati.
Waaw.
Ba kenn du ca mën dara.
Dëgg la.
Bokk na ci Ousmane Sonko. Suñu borom moo def boo xoolee tabian Ousmane Sonko. Ak rawaan Ousmane Sonko fi mu nekk. Bu dee ko xam la ak mbamboor mii dafa méngoo.
Mbamboor.
Mbamboor mii nga xamante ne Sénégal gépp ko jublu.
Waaw.
Dafa méngoo ak tabiaam ak rawaanam.
Maanaam attan na ko.
Waaye nag lu doy waar dina ci xew.
Ci Ousmane Sonko moom.
Ci Ousmane Sonko. Ndax am na loo xamante ne tey instant bi nii.
Waaw.
État Sénégal bëgg na ko ci Ousmane Sonko.
Waaw.
Waaye bis bu nekkee. Sénégal dina doy waar lool, Lamine.
Déet.
Li ngeen fi gis lépp ci ay bakkan yu rot.
Waaw.
Bis buñ jëlee Ousmane Sonko di ko yóbbu.
Waaw.
Incha allah rabbi di ngeen gis bakkan yoo xamante ni bakkan na doon rot.
Waaw.
Moom di nga gis yeneen bakkan yoo xamante ni doo xam fu mu jugee.
Allahu
Sénégal dina tàng lool.
Te dina metti lool. Te mën naa dem ba instant bii nii tey.
Waaw.
Moom day jégg dayoo, ndax nin ko foogee nii ak fam nekk sax bokkul.
Déet waay.
Ndax dina dem ba àgg foo xamante ne tey instant bi nii guerre boo xamante ne ci biir Sénégal mën na cee juddoo te kenn du xam lan moo ko waral.
Laa Illallah.
Ci biir Ousmane Sonko. Ndax rawaanam fi mu sampu.
Waaw.
Moom instant bi nii déjjati ko yombul, te buñ ko bëggee déjjati, mën naa ni mboolem jinne yi nekk Sénégal ak sayaatin yi nekk Sénégal dinañ wàcc Sénégal te dinañ jaxase Sénégal.
Jinne yi profito ci.
Profito ci wàcc Sénégal ak sayaatin yi jaxase Sénégal te kenn du ci man dara.
Mais lu yàggul dara dama dégg kenn ku ni Ousmane Sonko dañ koo tojal.
Tojal?
Ci wàllu mystique.
Ousmane Sonko ay mbiram tojagul.
Tojagul.
Ousmane Sonko.
Kon nguur gee am doole ci mystique daal.
Ay mbiram tojagul. Nguur gi nag seen mystique moom moo jéggi dayoo.
Allah.
Ndax boo xoolee instant bi nii tey, bu fekkee ñun ñi nga xamante ne des fois suñu borom wan nu dara ci wàllu réew mi.
Waaw.
Moom des fois ñu gis kuyul jinne yoo xamante ne tey tabbi ci Sénégal. Ñun ñi nga xamante ne xam na dañuy tiit. Ndax lan moo tax ñuy tiit?
Waaw.
Loolu instant bii nii tey xajul fenn. Kon suñ ko gisee Sénégal ngir mu jëm ci benn doomu aadama, ñun dañuy tiit ñun.
La ilaha illa.
Ndax fi ñu toll nii kuy jinne yooyu noonu tey bu coow lu ndaw amee dañ ciy profité sacrifice yi nga xamante ne tey doon nañ ko bëgg a def.
Waaw.
Te mënuñ fenn fu ñu ko mën a defee. Ci sacrifice yooyu noonu foofu lañ profité ngir di defaale seen i sacrifice ci nit ñi nga xamante ne ñoo ciy wàññeeku. Moo tax képp koo xamante ne coow am na.
Waaw.
Boo nooyee bopp jërul ngay dem ca coow la. Saa boo demee ca coow la dem fa des.
Maara day taali sacrifice.
Boo nooyee bopp, waxuma la nga dem ca coow la donc, waaye boo jóge woon sa place di wàcc di dem sa kër donc nga nooy bopp da ngay des. Ndax sacrifice yi nga xamante ne boobaa jinne yi koy jinne yi dañuy wàcc. Nga xamante ne ñoo ngi ko doon sàkku te mënuñoo taxaw instant bi ni def ko.
Waaw.
Tey ci coow loolu la ñu profité ngir wàcc ngir def seen sacrifice ñoom.
Mais sëñ bi, coow li dafa am ku nekk di jéem a xool nu ñuy nëpp nëppalee ba coow li fay. Kilifa génn ñu naan ko Moustapha Diakhaté, mu yëkkati kaddu teg ko ci kaw Ousmane Sonko, loo xamante ni sax xëy na man citoyen lambda bi su ma ko waxoon sama caabi xaj mën nañ ma cee féete ginnaaw.
Wama alim na illa bi ma sa'inna.
Waaw.
Doomu aadama li nga xam ci moom rek nga war a seede.
Mais moom dafa génn ne Ousmane Sonko moom bu doon Macky Sall day rey lu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mérité nañu rey ko. Na ma Yàlla baal ci wax ci.
Waaw, loolu moom waxam la, wax dëgg fi Yàlla, ndax ki ñu war a rey.
Waaw.
Kenn xamu ko.
Allahu akbar.
Rawatina na ci mbirum lislaam. Bu fekkee ni sa la ko teg, xaw ma fa mu ko teg.
Waaw.
Waaye bu fekkee ne mbirum par rapport la. Wax na loo xamante ni kenn waru koo wax.
Dëgg la.
Te mën na andi lu nekk, mën naa jur lu ne.
Wallaahi.
Bu fekkee ne ci mbirum lislaam la ko teg.
Waaw.
Ndax lan moo tax, ban àtte la teg ba tax ñu war a rey Ousmane Sonko? Su fekkee ci mbirum par loola nag, wax dëgg fa Yàlla def na loo xamante ni kenn waru koo def.
Deful, ok.
Waaw, kon wax dëgg fa Yàlla, loolu moom mënuñ caa sori.
Mais sëñ bi, ci mbirum nervi yi, Balla Gaye dafa génn mel ni luy xaw a défendre nervi ne dafa am ay dañoo am seeni carte professionnelle, ay garde corps la ñoo ak leneen ak leneen. Lan ngay wax ci mbër yi nga xamante ni gan bërki Dembo Ndiaye dem nañ pale ñu leen di mbamb doyagul, ñu daal di dellu si waat naan dañuy mel ni luy layal loolu?
Waaw, loolu wax dëgg fa Yàlla ñoom liñ leen xamee muy bëre.
Waaw.
Rek ca loolu lañ war a yem. Ki nekk nervi, ndem ñoom nekkunu nervi. Nervi bi dem ba nga xamante ne nervi buñ ko wutal carte, ndax nervi, baatu nervi mooy lan?
Mooy koo xam ne prestataire de service la rek, dañ koo fay nii rek ngir mu liggéey.
Ñoom nag ñoom waruñu caa bokk, ndax ñoom askan wi daa am lu ñu leen di rek. Kon ñoom instant bi nii fépp fu ne waxee nervi, ñoom waruñu caa yëkkati seen kàddu ca wax.
Waaw.
Ndax ñoom askan mi dafa am fu mu leen taxaw. Ñoom seeni millions yi ñu am di ko tabaxee seen kër ak seen oto yi rafet ak seen soxna yi ak seen njaboot gi, xamuñu ne askanu Sénégal ñoo leen ko jox.
Dëgg la. Dëgg.
Kon tey bu la askan wi joxee loolu lépp, kon bu askan wi soxlaa am na kàddu yoo xamante ni ngir ngelawaay kum ci mën doon ci ñoom.
Waaw.
Na koy xoolaat. Ndax nekkul kàddu yoo xamante ni instant bi nii tey lu jëm ci wàllu nervi instant bi nii ñoom kenn ku nekk war na koo doon ba mu des mbëri wala ñu leen ciy tudd wala ñu leen ciy jiiñ. Am na ci mbëri yoo xamante ni tey buñ waxee ci wàllu lu jëm ci état bi.
Waaw. Waaw.
Dañ wax ne dootuñu leen tëggalati combat.
Waaw.
Loolu fan lañ ko teg?
Déedéet.
Ku mel ne ci Ama Baldé.
Waaw.
Maa ngi dégg isaa bi ni ñu ne dootuñ ko tëggalati combat, ndax lan? Àndul ci ñi nga xamante ne ñoo doon dem palais wala àndul ak ci li nga xamante ne moom la ay magam wax.
Allahu akbar, Tafa Mbër.
Ak ku mel ne Tafa Mbër, maa ngi koy déglu tamit moom instant bi ni mu ne dem nañ ba ni instant bi ni taxaw leen dootul ma tëggalati combat. Waaye ñooñu instant bi ni tey ñooñu duñ Yàlla, yoruñu wërsëgu doomu aadama. Wërsëgu doomu aadama suñu borom moo ko yore.
Dëgg la.
Kon buñ leen xañee du leen tëggal, du leen tëggal, am na leneen loo xamante ne incha Allah suñu borom denc na ne ko lu bokkut ak làmb loolu.
Dëgg la.
Kon nan bàyyi kumba ndey am kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Nan bàyyi kumba am ndey ak kumba amul ndey.
Dëgg la.
Sénégal gii ñun ñëpp ñoo ko bokk.
Macha
Kon nañu yéenante jàmm rek.
Macha Allah.
Ndax jàmm rek moo fi xaj.
Ndeysaan, tey yaakaar naa waxtaan bi neex na, am na solo. Waaye na leen leer ni benn la ci waxtaan yi, téeméeri waxtaan yi ñu war a séq ak sëriñ si. Ci ki nga xamante ni tey moom mooy suñu sang bi ñu seet si, ndax xam-xam moo ñu ko jaral, waaye nag njariñ li ne ci moom moo ñu ko jaral. Sëriñ bi, dañ lay bàyyi nga tàggatoog ak sa mbokk mi nga xamante ni moom mooy Cheikh Bara. Boobu ba léegi ndeysaan mi ngi ci kaso bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, sonn na fa mu ne, ñu ñaanal ko, xanaa nga ñaanal ko itam, ñaanal ko njekk ngir fa mu ne mu jóge fa léegi.
Waaw Lamine, wax dëgg fa Yàlla, Cheikh Bara ñu ngi koy ñaanal suñu Borom subhanahu wa taala.
Amiin waay.
Mu génn ko ci xat-xat yi mu nekk.
Amiin amiin.
Wax dëgg fa Yàlla, ku jàmbaar la woon.
Wallaahi.
Ku bëggoon askan wi la.
Dëgg la de.
Ndax wax dëgg fa Yàlla, ay kàddoom lépp njariñ la wu jëm ci askan wi. Di doomi daara it. Ñu bokk milieu bii nga xamante ni moom lañ nekk di ci yëngatu. Mu nekkoon koo xamante ni mbooleem ku dib sëriñ rek, wax dëgg fa Yàlla, am nga loo doon jàngat ci moom, di ko xool ci moom. Mu nekk loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla lu rafet képp la. Kon ñoo ngi ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, ñi nga xamante ni tey am nan kàddu ci Cheikh Bara génn foofu noona, ñoo ngi sàkku seen kàddu ngir Cheikh Bara génn fi mu nekk. Ndax wax dëgg fa Yàlla it mett na lool nga bàyyi njaboot, bàyyi ay taalibe, nga xamante ne li mu doon def këram, ñi mu doon dundal ci société bi rek, wax dëgg fa Yàlla kooku yéewul ñu koy téefee fenn benn fan. Kon Cheikh Bara Ndiaye ñoo ngi koy ñaanal suñu Borom mu génn foofu mu nekk, Lamine.
Dama laa bëggoon nga tàggatoo, waaye di nga wax ci situation Walfadjri bi, ndax xalif général des Mourides bërki Dembo Ndiaye génn na joxe ci lu toll ak 5 million, mu mel ni sas na képp kuy murit ne leen exemple baa ngi, roy leen ci.
Waaw, Walfu tamit ni ñaanalee Cheikh Bara lan leen di ñaanalee.
Waaw, ndeysaan.
Ndax wax dëgg fa Yàlla, télé yi kenn waru leen a tëj. Amul par parloo ci bii laa par, amul ci bee laa par.
Wallaahi.
Télé yépp télé sénégalais la.
Ndeysaan.
Te askanu Sénégal ñoo leen moom. Doomi Sénégal ñoo leen moom. Ab Samba booy jógewul ci àll ba dikk ubbi Walfadjri.
Lu wér.
Walfadjri doomi réew mi moo ko moom. Sidi Lamine Niass, kenn ku nekk xam na ko ci réew mi, lim def ci réew mi. Ak situation yi nga xamante ne moom la daan génn réew mi. Kon kooku bu fi bàyyeekoo, bàyyi fi alal. Alal jooju noonu, réew mi yëpp war na noo jàpp ngir ñoŋal alal jooju noonu, ngir rusee ko Sidi Lamine Niass.
Dëgg la.
Kon loolu bu amee ban tëj télé bii, ñoo ngi sàkku ñaan ci ñëpp, ñu ñaan ci Walfadjri gii, suñ Borom génne ko ci xat-xat yii. Exemple bi nag, mbégum jaam ñi wane na ko.
Wallaahi.
Muy Cheikh Al Muntaqa.
Ndeysaan.
Biñ fa demee barki démb, maa ngi seetaan ci vidéo boo xamante ni wax dëgg fa wax na leen wax ju rafet. Daal leen yëkkati lim bu takk jox leen ko. Kon loolu day wane exemple ni kon Walfu askan wi la. Kon na ci askan wi yëpp jàpp. Na ci askan wi yëpp jàpp.
Macha Allah.
Incha Allah.
Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, yaakaar naa 5 million yooyu nga xamante ni suñu xalif bi di Almuntaqa jox na ko waa Walfadjri, sas la ci képp koo xamante ni murit nga, taalibe nga rek, ngir ni wax dëgg Yàlla war nga ci mën a dugal sa loxo, muy ñaar muy ñetti dërëm loo mënti am, ndax Walfadjri, comme ni ko suñu sang bu tedd bi waxee rek, suñu Walf la. Wax dëgg Yàlla, gàcceeg sénégalais yi la buñ demee ba naan Walf tëj nañ ko, ndonok Sidi Lamine Niass gi tëj nañ ko ci ay futilité, tëj nañ ko ngir ni dañ doon def seeni liggéey. Tabaski gaa ngi ñëw, ñu nekk ay kilifa, nekk ay père de famille, war a yéegal seeni liggéey. Mi ngi noonu, mbokki internet Allô Sénégal, ñu ngi leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.